Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ci yéen nag, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte encore une fois dalal sama gan yu tedd yi nga xam ne tey ñoonu seet si tey ci barab bi. Ñu war a waxtaan ak ñoom lu bari, muy association boo xam ne mooy ànd taxaw ñi wéradi. Ñi wéradi nag, ku ne xam na ne ci société bi la ñu bokk. Ñenn ci population bi nag xaw leen a beddi, xaw leen a wan ginnaaw. Ñoom nag ñu ciy liggéey liggéey bu am solo. Ngeen gis ko noonu image yi Dakar Buzz. Ñu jël seen temps, jël seeni propre moyen, ne ci terrain bi di xool ñi nga xam ne ñoom ñooy malade mental yi, seen xel matul. Ñu leen di dab ci mbedd yi, di leen sang, di leen solal ay yére, di leen jox ñu lekk. Non seulement waxuma liggéey bi rek, mais jaamu Yàlla bi ci nekk rek, ñu ngi ñaan Yàlla fay leen ko, def ko ci réew mi. Muy liggéey boo xam ne kenn ku ci nekk rek war na la, ndax li ma naan réew mi ñoo ko bokk, te kenn ku faj kenn ba mu wér, sunu borom moo lay fay. Ñu war a waxtaan ak ñoom lu bari nag tey, ndax gis nañ ne bi ñu defee ak ñoom vidéo rek, dëkk bi riir na. Muy loo xam ne vraiment ku ko gis dañ ko rafetlu. May ñaan Yàlla defal leen ci ndam. Kon ma bàyyi leen ñu présenté par benn. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu, tur bi nan la?
Ñoo ngi lay fay nuyoo, di nuyu waa Dakar Buzz gépp. Maa ngi tudd Baye Assène, nekk porte parole association Ànd Taxawu Ñi Wéradi. Teewal fi tey waa association bi yëpp. Di xaar rek laaj yi nga xam moo fi war a jaar ngir ñu leeral li ñu fi indi, incha Allah.
Baye Assène moo présenté wu noonu, moo nekk sama droite. Ma ñëw ci sama càmmoñ rek, kilifa gi. Xam naa ne moom ku ñemee malade mental, ndax léeg-léeg sama gis gars yi kut pay ko conc ko, waaye du tax mu daw. Ma bàyyi ko mu nuyoo.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, rawatina képp kuy jaamu Yàlla sunu borom. Maa ngi tudd Pape Niang, di njiital association Ànd Taxawu Ñi Wéradi te Yàlla tax. Ñi ngi nuyu képp koo xamante ni membre la ci association bi. Di nuyu les nouveaux membres adhérents ñi nga xamante ni ginnaaw bi ñu seetaanee Dakar Buzz la ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéeyu Yàlla bi, tàbbal ci seen loxo. Ñooñee ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu ñi nga xamante ni tamit jamono bii ñu ngi ñuy woow waaye mënuñoo jël téléphone bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu tey, di leen jéggulu. Di nuyu aussi képp koo xamante ni rek bàyyi nga sa message ci sunu WhatsApp te ba tey déggagoo ñu tontu la, ñu ngi lay jéggulu. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa feggool ci plateau bi, ku ci mel ni Baye Assène, moom mi porte parole association Taxawu Ñu Wéradi, ak Mame Ngone Gueye mi nga xamante ni moo nekk sama loxo càmmoñ, di secrétaire général bu association Taxawu Ñu Wéradi. Ku baax, ñu ngi ziar ñëpp.
Jërëjëf Pape Niang moo nuyoo noonu. Xam nga nag foo fekk ku sant Ñang moom, xam nga groupe boo gis ku sant Ñang mun caa ñàkk, ndax mooy li leen di dooleel. Sama doom bàyyi la moom, muy Pape Niang. Ngeen dégg kàddu yi wax nuyoo. Ma bàyyi soxna si rek, ndax ndaje moo gis ay góor kese wóorul de, faw jigéen rax ci. Ma bàyyi ko mu nuyoo.
Loolu am na. Ñu ngi nuyu waa Dakar Buzz yëpp, di la nuyu yow, di rafetlu wàccuwaay bi ñu jox bi ñu yegsiwee, di nuyu internetu Dakar Buzz yëpp yi ñuy seetaan, di jox wàccuwaay képp ku bokk ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, di nuyu Sénégal ak àddina yëpp.
Ah, bàq bi daal tooy na fi mu ne
bàq bi tooy na. Waaw.
Bàq bi tooy na.
Waaw. Ak saa yëpp kon dañ leen di wax ni rek benn point bokk na ci point bi nga xamante ni moo ma gën a metti sama àdduna.
Loolu la mu.
Li ma gën a metti ci sama àdduna, ndeysaan, xanaa ñuy tëdd ak malade mental yu jigéen ñi amuñu yaay?
Ci Yàlla.
Xanaa ñuy tëdd ak malade mental yu jigéen ñi amuñu ay rakk yu ñu bokkal ndey ak baay? Nit ki am feebaru xel, ay mbokkam beddi ko, génne ko, mu nekk ci mbedd mi. Loolu rek nekk problème bu rëy, àdduna yépp xam ni loolu problème la. Loolee doyatul, heure ndékki bu jotee mu fande, heure añ bu jotee mu fande, heure reer bu jotee mu fande. Nawet bi yépp muy taw bi di ko fitnaal, sedd bi yépp sedd bi di ko fitnaal. Kenn du ko romb ba sa xel dem ci Yàlla. Kenn du ko romb ba sa xel dem ci Yàlla. Kookee ana kan moo war a am xalaatu ñëw fekk ko ci situation bu metti boobu mu nekk? Xamoo ndax biir buy metti dal na ko, xamoo ndax bopp buy metti dal na ko, xamoo ban tawat la tëddaale foofu nga xamante ni fa la ko ñëpp woon ginnaaw. Nga sàkk ko, gaañ ko, lor ko ngir bànneexu 2 minute, tàqali kook moom, bàyyi kook fitna wu jéggi dayoo. Kenn ku ci nekk xam na ni soxna bu wannee lor daal laaj ku ko jege di ko taxawu, bu biir bi mettee mu ànd ak moom, Waaye mu di ko dund 9 weer ba léeg-léeg ñu fay jaar sax di ñàkk seeni bakkan. Président Macky Sall, yow mi nga xamante ni yow la Yàlla jiital ci sunum réew, ñii nga xamante ni bu nu àndeek malade mental dara du leen ci fekk. Ay président, xanaa yëgoo lii? Marème Faye Sall, yow mi nga xamante ni yow yaay première dame du Sénégal, bir na ma ni lii yëgoo ko. Soo ko yëgoon di nga ci bàyyi xel, soo ko yëgoon dinañ ci taxaw. Maa ngi leen di ñaan, bëgguma ngeen defal ma dara. Lu ay am, lu ay mën, nañ ko defal malade mental yu jigéen ñi, génne leen fi ñu nekk, ut fuñ leen dugal. Góor sax mën naa am lu mu demaale, waaye jigéen ju wan lor, ñi nga xamante ni yàkkamtiwuñ lu dul malade mental bi ëmb ba dara desul lu dul mu war a am doom, ñu dem jël ko yóbbu ko ci ab hôpital, fexe ba mu accoucher ci yoon, ñu daal di récupérer doom ji sànni yaaja. Dañ leen ciy jox li nga xamante ni moo ko firndeel. Fii may wax ak yéen ci biir émission bi, bu ñu jógee ci émission bi ngeen ñu dalal, ñu ngi fas yéene dem fële ca ginnaaw jam ñaajo. Benn malade mental bu jigéen boo xamante ni teg nañ ko lool noonu, ëmb na ba dis gann, waaye incha Allahu rabbul alamin duñu ko bàyyee kenn. Buñ jógee fii daanu ko jëli yóbbu ko hôpital, taxawu ko, toppatoo ko ba keroog ñuy xam ay mbokkam. Khady Sène, yal na ko Yàlla xare aljana.
Allahumma amin.
Khady Sène, yal na ko Yàlla xare aljana.
Amin.
Khady Sène, bi mu amee doom, bi mu ëmbee ba toll ci juróom-ñeenteelu weeram, am na ay jaami Yàlla yu dem jël ko, récupérer ko, yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko yóbboo hôpital, mu accouché am doom. Ci guddi gi ñu jël doom ji yóbbu ko ci benn orphelinat. Ba nu ko fa yóbboo, sànni yaay ji ci mbedd mi, sànni yaay ji ci hôpital bi. Ñu woo ma téléphone ni ma benn malade mental bu jigéen a ngi fii bu soxla ndimbal, boo xamante ni am na doom waaye bàyyi nañ ko fii. Ma laaj ana doom ja, ñu ne yóbbu nañ ko. Ma ne ñan ñoo ko yóbbu? Ñu ne xamuñu. Ma taal sama oto dem ci guddi gi. Bi ma yeggee fekk Khady Sène, maa ngi koy laaj sax, xaw ma sax lu muy wax, mu leer ma ni kii sonn na. Ba Khady Sène bi muy ñàkk bakkanam, billaahi lazi laa ilaha illallah, Khady Sène biir buy metti lay jàmbat.
Oh.
Kon leer na ne ni hôpital bi ñu ko yóbbu woon mooy hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Fa lañ ko yóbbu woon, fa la amee doom. Maa ngi gërëm bépp médecin boo xamante ni moo ngi hôpital psychiatrique bu Thiaroye, waaye maa ngi leen di ñaan bépp malade mental bu amati doom, ay waay bu leen bàyyi doom ji mu dem.
Bu leen bàyyi doom ji mu dem, mu développé ci lu doy waar loo xam ni yaakaar naa ni dégg ngeen ko. Li ma ci sofaat rek mooy loolu ñooñuy di ko def, ñoo ko malade mental yi ñoo yem, mbaa malade mental tane leen, ñoo gën a feebar. Ndax ku mën a tiim koo xam ne xel mi matul, nga am loo yëg ci moom ba mën a yegg ci moom, te am te xam ni su ma paree dama koy bàyyeeg lor, kooku yow malade mental bi sax la tane. Te loolu nattu la, Yàlla na ci Yàlla musal. Di lancer un message ci état ba bu gisatee lu mel noonu mu jël ci ay mesures, parce que ñoom amuñu ku leen défendre, société bi beddi na leen. Te wax na dëgg, léeg-léeg nga gis borom oto daw ba dab koo xam ne yaram wi neexul, mu jël ko, nga yaakaar da koy dimbali, mu am lu mu jëfandikoo ak moom. Dafay am ci réew mi lañu bokk, dañ koy gis. Te ñu koy def ñu ci ëpp ay borom barke lañu. Leen ko jiital mooy alalu àdduna. Boo tëddeeg moom mën nga ci am nangam ak yooyu rek lañ ci jublu. Nanu delloo xel ci Yàlla te xam ni lépp fi leen koy bàyyi.
Tey laajte bu ñu delloowee xel ci Yàlla ba pare, ñuy laajte ba xam àdduna, alalu àdduna boobu jaral ñu ñuy def loolu yenn yi ci ñi nga xam ne seen xel matul. Est-ce que bu ñuy dem dañ koy yóbbaale?
Xalaatunu foofu, parce que leen gis mooy seen bëgg-bëgg rek.
Nañ ñi xalaat loolu. Beneen xalaat tamit bu jar ñuy xalaat ci boo nekkee ci malade mental bu jigéen, mu leer na la ne yow ci kii nga sëgg tey xelam matul. Amaana su xelam matoon dina mën a su xëyee dem porter la plainte. Amaana su xelam matoon dina mën su xëyee dem Dakar Buzz wax fa ne dañ maa violé. Est-ce que soo xalaatoon ne dinañ ko def sa sœur wala koo bokkal, di nga ko def? Parce que le plus souvent loolu la ñuy waxtaanee di xalaat ba xam ñooñu. Man chaque jour loolu laay wax, dama naa ñii di sàkku malade mental yi, ñi ñuy sàkku si malaatu ñoom ñoo feebar.
Ñoom ñoo feebar.
Parce que nit ku ànd ak sa xel ak sa xalaat doo def yenn yi.
Ci malade mental. Ndax lan? Lu ci ëpp alalu àdduna. Mais am na ci ñoo xam ne nag du alalu àdduna de.
Lan la?
Bànneexu bakkan lañ ciy wër.
Mais nga wut soxna.
Suñu nanguwul loolu nag, ñu ne dañuy dem def ko ci malade mental, comme ni ko président waxee, après nga bàyyi ko ak coono, après nga bàyyi ko mu wann lor. May lancer benn appel ci Sénégal. Bëri na ay vidéo yu ñuy def ci loolu. La dernière fois bi Sénégal amee violence bu ñu def contre une femme ci Tamba la xaw ma Matam. Sénégal yëpp dañoo jug taxaw. Ñëpp takku ba dëgër. Violence faite aux femmes dafa war a doy, violence faite aux femmes dafa war a doy. May laajte ba xam kon malade yi ñuy violenté bokkuñu ci femmes yi.
Di nuyu Sénégal ak àdduna yëpp. Loolu mooy nuyoo bi. Li ma naan nag, sunu xel dal na, ndax li ma naan, c'est vrai, c'est difficile que vivre avec les femmes, mais c'est impossible que vivre sans les femmes. Jigéen moom lu mu bokkul, yaakaar naa ne pour mu dem dafay metti, te góor gu baax ku ne sax jigéen a ko dooleel. Kon sunu xel war naa dal ci lii ngeen sumb. Bu doon góor yi kese, man dinaa tiit. Bu doon ay ñoom Pape Niang, ñoom Baye Assène rek, man danaa tiit. Mais le fait que soxna rax ci rek, Yàlla mën na cee def barke. Pape Niang, lu sabab association bi?
Waaw, association Taxawu Ñu Wéradi, li ko sabab du lenn lu dul dimbali ñi nga xamante ni sunu borom dafa wàcc ci ñoom tawatu wéradi xel. Ndax kat lii nekk na mbir boo xamante ni damay wax ni ab yónnentub Yàlla la rek bu wàcc ci ñun. Ndax li ko waral, association Taxawu Ñu Wéradi dafa nekk mbir boo xamante ni ni mu ñëwee ci ñun moo doy waar. Ndax sunu borom dafa dogal danoo nekkoon jaamu Yàlla yu bëgg Yàlla, bëgg ko lool. Ba taxoon ñuy créer ay groupe WhatsApp bu diine. Di ko créer, lu ci mel ni Tawxiid Kennal Yàlla, lu ci mel ni Daara Miftaahu Salaam, lu ci mel ni daara yi bari na. Ñu toog kër gi nga xamante ni fa lañ dëkkoon, Plan Jaxaay, luye woon fa. Ba nu fa toogee nag, sunu borom dogal bis jot am xalaat bu ñëw ci sama xel mi. Ni ma créer groupe WhatsApp. Ma wax ci sama biir xel ni man li ma créé ci ay groupe WhatsApp ni mu baree, ñu naan ma créer groupe WhatsApp. Ma rejeté kàddu googu noonu. Ca ëllëg sa, waxtu wa nga xamante ni ca la xalaat ba dellu si woon ci ñëwoon ci man, daal di dellusiwaat ci man ni ma créer groupe WhatsApp. Ma daal di rejeté waat kàddu gi. Mu mel ni dañ maa yeew ci biir néeg bi ba ma ni ngodd. Ma ni ndeysaan, ndax créer groupe WhatsApp jar na yeew aw yaram?
Déedéet.
Ci laa créer groupe WhatsApp bi. Yàlla xam na ni ba ma koy créer sax xaw ma lan laa ci war a def. Ma daal di bind, mel ni dañoo jël sama loxo bi jubbanti ko. Ci ma bind ànd taxawu ñi wéradi te Yàlla tax.
Macha Allah.
Te boobu xaw ma woon sax ñan ñoo wéradi ba ñu war leen a taxaw. Bi loolu amee nag, ma daal di dem ci YouTube bi. Bi ma eggee première affichage yi nga xamante ni mooy affiché ci écran bi, ma gis fa ay indo yu ñuul yuy def comme liggéey bi ñuy def nii. Ci laa dellu santaat Yàlla ni xam naa Yàlla lii la ñu bëgg a sant ngir ñu defal ko ko ci fii ci suñu réewu Sénégal, ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy am tawatu wéradi xel. Ah, bi loolu amee, ma daal di télécharger vidéo boobu, daal di dindi son bi ci nekkoon, daal di ciy dugal sama kàddu. Kàddu yi laa ci waxoon. Ma ne tey sunu réewum Sénégal ñu fat suñu benn mala, yaakaar ci moom 500 000, 200 000, 1 million moo ñu gënal ñu fat suñu moroomu jàmm boo xamante ni suñu borom dafa wàcce ci moom tawatu wéradi xel, ñu abandonné ko, sànni ko ci mbedd mi ba noppi di ko woowee dof bi. Bu ñu seetloo nawet bi yépp, malade mental yi kenn du leen taxawu. Taw bi yépp ci seeni kaw lay taw, ñu sonn lool ba jaaxle. Bu ñu seetloo noor bi yépp, sedd bi, nit ñi dañ leen di romb dugg seen biir kër, sàngoo seeni mbalaan yu diis, bu ñu génnee sant ku leen neex. Te boobu xamuñu ni bàyyi nañ koo xamante ni mi ngi ci biti, amul lu mu sàngoo, amul lu mu sol, nga bàyyi ko fa te sa xel sax demul ci moom. Ma ni kaa leen ñu ànd taxawu ñi am feebaru xel te nekk ci mbedd mi te Yàlla rek tax. Loolee nag, bi ñu créé groupe WhatsApp bi, partagé lien bi ak audio boobu noonu, mun nañ wax ni plus de 130 et quelques membres dugg nañ ci groupe bi. Waaye su ma leen waxee concept liggéey bi rek, lan mooy sababu groupe bi, ma ne leen groupe bi comme Sénégal, ngeen baal ma ci kàddu gi, baat la bu diis boo xamante ni duma koy bëgg di tudd, ndax dama bëgg lool dem ba deñ Sénégal, àdduna képp ku fi amatu feebaru xel dootuñu la woowee dof bi. Bi loolu amee, ma daal di dugg ni leen bërëb bii day dof yi lañ fi bëgg di taxawu, di leen sang ko solal ak a toppatoo te Yàlla rek tax. Lu mat presque 123 membres ñëpp quitté groupe bi.
Ah bon?
Di dem dem bu doy waar. Ndax bëgguñoo taxawu ñi nga xamante ne ñoom ñooy malade mental yi.
Sept personnes moom moo ci desoon. Sept personnes yooyu ñoom ñoo fondé association Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Ñu ne ma ndeem Yàlla xalaat bi ci yow la ko wàccee, yow mii yaa ñuy jiite, ndax li tax Yàlla wàcce ko ci yow def na la njiit ba noppi. Lii mooy indi association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ku tedd ki.
Muy lu doy waar, ngeen xam ni yéen a ngi ko dégg noonu, gis lim ci développé lépp. Waaye li ma ci dolli rek mooy ñooñu quitté ci groupe bi, man daal dama leen a jàppee ndax ñoom ñooy nit ñi matul ñoom. Ndax nit ñi matul, bu fekkee dañoo jóg pour taxaw leen, nga tàbb ci ab groupe ñu bëral la loolu, nga daw génnaat. Yow bu fekkee nit nga, boo tëddee war ngaa xalaat ni man mii ku ñu war a taxaw laa, parce que ci société bi lañ bokk. Kon Baye Assane, ci biir taxaw beeg liggéey bi, ma gis ni yéen néew ngeen ci doole, parce que gis nañ ni yéen a jël seen propre moyen, wala da ngeen am ñu nekk seen ginnaaw ju leen pousse wala.
Waaw, loolu moom tontu ci dina yomb, ndax loolu moom amaguñ ko. Koo xamante ne nii day jël alalam di ci def, ku weesu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci association Ànd Taxawu Ñi Wéradi, wala benn nit boo xamante ne nii rek seetaan na vidéo bi, xolam tooy, mu yëkkati 1000 francs jox ñu.
Ndeysaan.
Amul benn parti politique wala benn borom doole boo xam moo naan ñu bu ngeen dee def descente maa leen di jox lii. Kum ci man di doon it, jàppale ñu rek moo la tax a jug, waaye ànduñu benn parti politique. Amul benn borom doole boo xam tey bu ñu soxlaa dara doon ko jooy, bu ñu nee bëri jubali këram. Suñuy fukk ak suñuy juróom yi ñuy dajale ak bu ñu demee ci terrain bi, ñu nu romb am yërmande ci li ñuy def, li ñuy jox. Loolu la ñuy boole ngir mën cee togg, mën cee wut ay yére yuñ leen solal, dàll ak leneen ak leneen, ngir dimbali leen ñoom ñi ci terrain bi.
Joxal ma sama système micro bi. Ma sœur, liggéey bi est-ce que yomb na?
Yombul.
Lu tax yombul?
Du ñu doo ñu laajte rek ba xam yomb na, ñu tëb ne la yomb na. Ndax déjà war a mën a jëflante ak ñi nga xam ne sunu borom dafa def si ñoom manqué xel rek dafa metti. Yombul, mais neex nañu ci buñ koy def. Lan moo tax neex nañu? Yombul, souvent ñu dóoruñu ci. Yombul souvent, du ma wax sax souvent, chaque instant dañuy saaga. Parce que malade mental yi nekk Sénégal surtout baaxoo nañ loolu, dañuy saaga. Chaque instant dañuy saaga. Souvent nga wax ak malade, mu wax la wala mu saaga la wala mu def la loo xam ne danga naan lii bu fekkoon nit boo xam ne il est bien portant, leneen la ñuy wax.
Mais nan ngeen di ñëwee ci malade bi pour convaincre ko?
Ma bu ñuy ñëw nag pour convaincre ko, comme association bi dañoo defar benn bureau, structuré ko, ku nekk ci ñun am na looy def. Waaye Assane bii ngay waxal moom mooy ñi war a coiffer malade yi, mooy ñii di wat malade yi yépp.
Ah, moom mooy coiffeuse.
Moom mooy coiffeuse yi, moom moo leen diriger.
Xam naa moo tax suñu
Waaw, bu fekkee pour ut renseignement malade bi, xool malade bi fu mu jógee, affaire yooyu, ak dem si accueil pour jigéen ñi, man ci laa bokk. Pape Niang nag suñu président, ñëpp xam nañ postam. Mais ci dem accueil bi, dañuy jug, suñu jugee def descente, wàcc fenn, dafa suñu base ba pare, jël oto bi di sillonner mbedd yi, di xool malade yi pour jëli leen. Ci groupe yooyu di dem, dafa am groupe yoo xam ne ñoo yore accueil bi, daa am ñu yore accueil, am ñu yore sécurité bi. Ñu yore accueil bi ñoom ñooy njëkk a dem wax ak malade bi.
Xool terrain bi quoi.
Waaw, xam nga même nit koo xam ne dara dalu ko sax, su jékki-jékkee rek gis mbooloo mu daanu ci kawam, dina tiit. Léegi nag loolu la ñuy bañ, dañuy jël deux personnes yoo xam ne mën nañ naxtaan ak malade bi. Ñooñu la ñuy def accueil. Ñooñu ñooy dem waxtaan ak malade bi. Su fekkee malade boo xam ne agressiful, bu ñu demee waxtaan ak moom rek ne ko ñun kat bu ñu sañoon nga ñëw ànd ak ñun, bu ñu demee ñu yeesalaat la, jox la nga lekk nga naan, affaire yooyu, malade bi d'accord ñëw ànd ak ñun. Boobu du jar sax ñun ñeneen ñi ñu ñëw. Parce que suñu wàccee ci oto bi rek dañuy tas, ñii dem côté bële, ñii dem côté bële. Deux personnes yooyu dem. Su jaree pour sécurité ñëw, cela veut dire que malade boobu dafa agressif. Sécurité bi dañ koy def signe ñi nga xam ne ñoo nekk sécurité ñu ñëw pour mën a jël malade bi, pour mu bañ a gaañ ñeneen ñi. Noonu la ñuy defee ba jël malade bi ci terrain bi.
Mais bu ngeen demee ci gox, da ngeen di samp seen base. Comme ça door a wër ci biir terrain bi, door a circuler.
Waaw, bu ñu demee ci gox, comme dañuy bëgg sang leen, jox leen ñu lekk, teg leen benn côté. Dañuy dem fenn xool foo xam ne nii libre na, ñu teg fa sunu base ci gox bi, samp fa toilette bi. Léegi nag am ñu fa des pour xool loolu, am ñeneen ñu génn dem pour jëli ji malade yi indi leen.
Joxal ma sama doom baay bi, xam naa ne moom ku la ñeme la moom, ndax dama koy gis ci terrain muy gars yi muy dàqante ñoom. Pape Niang, léegi loolu ci biir liggéey bi, gis nañ ni loolu liggéey la boo xam ne jaamu Yàlla la, te kenn ku ne ci réew mi rek ak ku nekk ci biir réew mi sax war nga cee dugal sa loxo. Léegi ci biir liggéey boobu noonu ñu gis ni liggéeyu risque la aussi.
Lan ngeen ciy dund loo xam ne jàpp ngeen ni lii moom ngeen ci dund ci ay jafe-jafe?
Jërëjëf ko baax. Liggéey bi moom lépp ay jafe-jafe la, amul lenn loo xamante ni yomb na ci. Xam ngeen ni tey Dakar dafa taw taw bu metti. Jamono bi nit ñi nekkee seen biir néeg yi, man maa ngi génn sama kër, taal sama ñànkaru oto bii, dem di wër malade mental yi, ñi nga xamante ni tawte nañ, ma di leen sàng ay loo xamante ni ndox mi dana dox seen diggante ak ñoom.
Macha Allah.
Liggéey bi, képp koo xamante ni nekkuloo ku ci Yàlla tànn, damay wax ni mënuloo ko. Parce que képp koo xamante ni ñëw nga di ko def pour ut ci alal, wallaay mën nga cee am, waaye wallaay doo ko jariñoo. Képp ku ci ñëw ngir jaamu ci Yàlla te Yàlla tax, bu boobaa dootoo ci bañ dara. Ndax Yàlla kat moo ñu lebal bor bu ñu mënta fay.
Loolu de am na.
Kon war nañoo def fexe ba lépp lu ñu am ñu tàbbal ko ci biir. Te damay faral di wax naan képp ku jëm ci dëkk boo xamul loo fay fekk, lépp loo dégg ni baax na fa war nga koo mën a yóbbaale. Te ëllëg yombal xiyaam gënu jëm, kenn ku ci nekk xamoo lu fa ne. Te dégg nañ ko alxuraan wax ko, dégg nañ ko boroom xam-xam yi wax ko. Nee nañ mbugalum bàmmeel, ku fanaanul ci bàmmeel xamuloo ko.
Déedéet.
Ñi nga xamante ni ci ñoom lañ jëm dañoo nekk ay catégorie catégorie. Waaye ñun association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, li ñu jiital ci ñoom moo di dañoo xam ne ñun gënuñu leen ab judd.
Déedéet.
Gënuñu leen askan.
Déedéet.
Gënuñu leen ay ndey. Dañoo xëy ñoom judd ci biir kër ñaari waajur. Ñun ñu xëy judd ci biir kër ñaari waajur. Ñoom kat suñu borom wàcce ci ñoom tawatu wéradi xel. Ñu tàmbali leen a ber, tàmbali leen a boddi, dem ba yàgg ñu naan leen bokkatu leen sax ci ñun. Ñu mujj nekk ci mbedd mi. Ndax lii tey dëkk bii ñu nekk muy réewum Sénégal, ñu ni réewum teraanga la. Ma ni ndax malade mental yi bokkuñu ci. Nekk na liggéey boo xamante ni nii ñun ñi de ñi ci nekk ñëpp, billaahi wallaahi wa minallaahi, fi may waxee ak yéen nii, association bi membre yi ñi nekk Thiès ñi ngi togg ay barkelu dem di wër malade mental yi di leen ko jox. Ñi nekk Kaolack, Fama Thioune ma nga fay togg barkelu yi di wër malade mental yi di leen ko jox. Te ñun tamit incha allahu rabbul alamin dooroon nañ ko, daañu ko tàmbali altine bis bu Yàlla sàkk. Bu nit ki waree xëy ndékki, malade mental yi dinañ xëy ndékki. Bu nit ki waree añ, malade mental yi dinañ añ. Bu nit ki waree reer, malade mental yi dinañ reer. Liggéey bii daal, xam nga lan moo ci yomb? Ragal Yàlla dong ci yomb. Waaye li ci des lépp dara yombul.
Mooy li ci ëpp solo, ragal Yàlla la. Ba tey ñu ngi ci waxtaan wi, man ak association bi nga xam ne mooy Ànd Taxawu Ñu Wéradi, muy loo xam ne gis ngeen ko fan yii ci Dakar Buzz, muy image boo xam ne yaakaar naa ni ku mu delloowul ci Yàlla, xamu lay delloo ci Yàlla. Te ñooñu ñu beddi teg leen ci mbedd yi, ay doomi aadama lañu, judd fi nu juddoo, màggee fi nu màggee, mais suñu borom moo dogal nattu ci ñoom. Bu mu tax ñu beddi leen, ndax réew mi ñoo ko bokk. Te boo génnee fii ci fii la Sénégal ak, waaye boo génnee dem ci àll bi, ñooñu leen gën a respecté. Ñooñu dañ leen a cëral, di leen toppatoo, di leen saytu seen wér-gu-yaram. Fii da ngay gis ku xelam xaw a matadi, ñu wan ko ginnaaw. Loolu yaakaar naa ne société bi war nañ ci am beneen taxawaay. Ba tey doom baay, su ma ñëwaatee ci liggéey bi, gis nañ ne da ngeen di dem région par région di samp. Loolu bu ngeen jógee fi dem région par région, moyens yi nan lay demee?
Waaw, bu ñu jógee fii di dem région par région, comme ni ko Baye Assane waxee, ñun suñuy propre moyen la ñuy demee. Ñun amuñu kattan, amuñu alal, waaye sunu doole ji ñu Yàlla dénk, fas nañ ci yéene lépp lu ñu liggéey ci mbedd mi, fas yéene nañ koo bokk ak malade mental yi. Ñun suñuy dem ci dëkk yi, membre yi nga xamante ni ñoo bokk ci biir association bi, ñoom la ñuy cotiser loo 10 000, 10 000, 10 000. Bu ñuy dem dañuy defar ay carte barkeelu yoo xamante ni moom la ñuy joxe di ko jaay. Carte barkeelu bu ngeen gis Sénégal am na njëg. Ba mu des carte barkeelu association Taxawu Ñu Wéradi. Carte barkeelu association Taxawu Ñu Wéradi, li ci nekk mooy barkeelu te Yàlla Xeebul yéemul ngir ci ñi nga xamante ni ñoom lañ koy def, muy way tawatu wéradi xel yi di dund dund bu metti.
tax. Te Yàlla tax.
Région bu ñu mënti dem, billaahi, sunu propre moyen la ñuy demee. Am na année boo xamante ni maa ngi fàttaliku. Oto bi nga xamante ni moom lañ luye woon, bi ñu ñibbisee dañoo jàppanteeg moom. Parce que xaalis bi ñu ko waroon a fay moo matul, te yaakaar bañ amoon. Ndax it ma fàttaliwaat nit ñi ni leen association Ànd Taxawu Ñu Wéradi nekkul loo xamante ni da koy liggéey ngir mu revenir ci moom.
Lépp ñun lan, ñun ak ndaa lañ yor loo xamante ni dañ koy root. Suñu ko rootee, lu ci mënti nekk dañ koy jox malade mental yi naan ko ba mu jeex. Billaahi wallaahi, bi may ñëw fii tey sama néeg dafa taw te ba taa. Lépp li ko waral amuñu dara, waaye lu ñu am malade mental yi ñu gënal suñu bopp. Tabaski gii passé, xar mi ñu waroon a tabaskee suñu kër moom lañ rayal malade mental yi, def ko miche wi, def ko ci ay barguette, yàpp ko ci oto, wër malade mental yi jox leen ko te Yàlla rek tax. Xamuñu lu tabaski gi saf. Malade mental yi ñoo ñu gënal suñu bopp. Ñun nag dañoo ñëw tey Sénégal ngir sensibiliser nit ñi, ndax nit ñi kat dañoo ñàkk a xam benn mbir. Nit ñi nga xamante ni ñooy malade mental yi, feebar bi leen dal defuñu Yàlla lu tax Yàlla teg leen ko. Te ñun ñii mu dal defaluñ Yàlla lu tax Yàlla teguñu ko. Tey Sénégal nag dañoo jàpp ni ku dof rek ñu beddi, ku def rek, ku dof rek ñu ber, ku dof rek ñu sànni. Wax naa ko ci biir taalif bi nga xamante ni def naa ko, muy ñaari taalif, lépp rek jëm ci sensibilisation ngir nit ki bàyyi xel malade mental bi ba ëllëg su ko gisee yàkkamti koo dimbali lu dul di ko toroxal ak a sànnee ko saaga. Taalif bu njëkk bi maa ngi ko tuddee ni man maay dof bi, man mii maay dof bi. Beneen taalif bi maa ngi ciy wax naan damaa xiif, man dof bi damaa xiif. Xam naa émission bi balay jeex dinañ am loo xamante ni dinañ leen ko ci bàyyi.
Loolu mënta ñàkk, loolu mënta ñàkk. Baye Ass, dégg nga sa waay li mu développé lépp. Li ma ciy sofaat rek mooy ku ne xam ne ni liggéey bi jaamu Yàlla la. Te yaakaar naa ne kuy defal Yàlla bunt baa ngi nii, parce que xam nañ ne seeni moyen ngeen di demee. Ma dégg léegi mu wax ci loo xam ne geste noble la, geste jullit la, ndax yaakaar naa ni xar bi nga war a tabaski boo ko reyalee ñi nga xam ne seen xel matul, jox ko leen ko te Yàlla rek tax. Ah, man du ma Yàlla, waaye gëm naa ne am ngeen tabaski, ndax Yàlla ku ko lebal mu fay la, te ku jëf jëmale ci jaamu Yàlla yi, Yàlla defal la ko, delloo la ko. Baye Ass, bu ma dikkaat ci lii bi rek, li nga xam ne mooy liggéey bi, soxla ngeen ci ku leen jàppale ba ëllëg, ndax xalaat ngeen am seen benn màkkaan boo xam ne tey jii nit dana am feebar, ku am feebaru xel mu gàddu ko indi ko fa?
Waaw, loolu moom sëñ bi yàgg nañ koo jooytu. Yàgg nañ koo wax, même yeneen kii yi nu jaar sax wax nañ ko fa.
Non, mais yeneen yi bokkul ak Dakar Buzz.
Jooytu nañ ko, waaw. Moo boo gisee nga laaj ma ko ma sawar ci, parce que Dakar Buzz ñun xam nañ ne Am na lu ñu abordé ñun.
moo ndar képp réew mi.
Parce que par rapport ak yeneen yi nu jaaroon, ni mu fa demee bi ñu fa jógee, ndax feneen fi nu jaar yëpp bi ñu fa jógee taxul mu am benn.
Non, ñooñu ak Dakar Buzz bokkul.
Waaw, gis nga ko, kon bu ñëwee buñ ko fi jooytoo xaj na Yàlla dina ko fi faj, te loolu la ñuy ñaan. Makkaan moo xamante ne nii tey dinañ am lu leer ne buñ fa jëlee malade mental yóbbu ko fa du ñu am benn problème. Yàgg nañ koo jooy te ñu ngi koy jooyaat ba léegi. Du ñu yam ci makkaan moomu, ndax comme ni nga laaj léegi Baye Pape, suñuy déplacement ci régions yi feneen ak feneen. Li tax mu metti xam nga lan la? Amuñu oto.
Ah, da ngeen di luye oto?
Dañuy luye oto.
Oto moom di ngeen ko am léegi.
Togg ay ñam.
Émission bi bu fi jógee léegi. Incha Allah di ngeen am oto léegi.
Yàlla suñu borom def Buñ ko amoon nag tey, charge yéen ciy def dina wàññi ko.
loolu maa la ko permettre man Fadal.
Ndax tey buñ doon génn oto bi rek mën na nekk 300 000 ci ñun. Togg yéen fay togg ñëwagul. Yére yéen leen di solal jëndaguñ ko. Ñun lañ fa war a lekk, indeeguñ ko, parce que dañ leen di toggal ak ginnaaw togg jéegu jënd.
Et puis yéen ay borom kër ngeen te bu ngeen di déplacé wu laaj da ngeen bàyyi dara seen kër.
War nañoo mën a bàyyi dara suñu Am na ñoo xam tey bu ñuy génn base bi ñuy joxe sax day metti.
Xam nga surtout loolu aussi.
Parce que tamit Sénégal moo metti ba pare.
Waaw, Sénégal.
Avant tout bu dul sax ni mu demee nii, mais problème bi mooy jàppale. Ñun soxlawuñ ku ñu jàppale ñun ci suñuy kër. Ndax ñun ñi fi nekk ñëpp dañuy liggéey.
Macha Allah.
Ku ci nekk am nga sa métier moo xam boo xëyee ci nga jëm. Mais ñu jàppale ñu ci côté ñi nga xamante ne ñun ci lañ leen di jàppale. Ndax ñun ñu nekk ci terrain bi ñoo nekkal terrain bi, ñu nekkul ci terrain bi. Kon ñun ñi leen nekkal ci naaj bi, ñoom dañ ñu nekkal ci kër gi. Soxlawul ñu jox ñu xaalis bi, bu dee dañ ñuy jox oto nañ ko jënd jox ñu. Oto bi bu fekkee dañ ñu koy jox rek nañ ko jënd jox ñu, waaye nag soxlawuñu oto bu ndaw boo xam ñett nit da ciy dugg mu fekk.
Déedéet.
Parce que ñun plus de 100 et quelques personnes lañ. Waru ñoo mën a dugg ci oto boo xam ne dañuy uufante wala ñu naan ñii nañ dugg fii, ñii dugg fii, ñii di fay, ñii duñ fay.
Yéen tey ab bis moo leen arrangé woon.
Waaw, ñun bis bu mag a ñu Mag yi sax nag.
Bis moo leen arrangé. Ngeen mën cee teg mbana yi, teg ci mbana yi, teg ci affaire yi ak du ci noir yi.
Waaw kay. Loolu nag tey du yomb ñun ñu man koo defal suñu bopp parce que amuñu moyen.
Dem
Li ñu yor a kës néew lu malade mental yi lekk lañ tal, ak lu ñu sol ak lu ñu naan ak lijjanti nu ñuy def ba nu jóg ci mbedd. Gouvernement bi ñuy dégg, wax nañ ko waxate ko.
Mais ndax boobaak léegi amul benn autorité bu volonté wu pour jàpp seen yëf yi?
Pour ñëw jàpp ci.
Jàpp ci liggéey bi.
Maanaam jéem ñoo Non, ñun Déggoo li ma la wax léegi.
maanaam financièrement jàmm leen dimbali. Dara du ci dugg.
Ñun li ñuy dugal ci terrain jàppale du doon loo xamante ne nii dana nekk sax luñ mën a wax. Parce que benn 50 000 bi ngay jël wala benn 25 000 bi ngay jël envoyé ñu ko.
Matul dara.
Du dara.
Du dara.
Buñ ci toggee benn descente du ko mat. Parce que ñun suñu descente bii gën a yomb day romb 75 000.
Te ci ñun ñi lay jóge. Ak ñi nga xamante ne gis nañ vidéo yi, seen xol sedd ci. Ñu woo la, envoyé la seen benn 10 000 francs, ñu leen di ñaanal loolu ful. Waaye nag jàppale bi ñu soxla dëgg-dëgg, xam nañ ne ñi ko man ñi ngi ñuy dégg.
Bu baax.
Buñ ko defee ñi ngi ñuy dégg, buñ ko deful ñi ngi ñuy dégg. Ñàkk ko def nag du tax ñun ñu tegu suñu tànk.
Déedéet.
Ndax ñun ba ñuy jóg di ko def, xalaatuñu woon ñu jàppale. Ndax buñ xalaatuñu jàppale, dañuy njëkk a dem ci ñu ñu jàppale, wax leen ko ba pare. Waaye biñ koy def, xalaatuñ ku ñu ci jàppale wala ku bàyyi. Ñun li ñu gëm mooy am na ñu nekk ci terrain bi, ci mbedd mi di taxawaalu, di tawte, naaj bi di tàng ci seen kaw, ñu bëgg yére du ñu ko sol. Bu tawee nga daw dugg sa néeg.
Ak
bu seddee nga wut sa ànd teg fa di jaaru, te ñun mënuñu ko am.
Déedéet.
Ñu xam ne ci ñun lañ bokk. Gis nga koo fekk ci kër gi tey mu am wér, ci mbedd mi tey mu am wér di xel di dox, ci kër la génn.
Wóor a wóor a wóor a wóor.
Problème bi mooy am na ci ñoo xam ne sax yéeguñu fu ñu leen génnee seen kër. Waaye dañu leen a xajoowul. Nan ngay amee sa mbokk ñàkk koo xajoo, xar mi jar 50 000 francs moo gën a rafet néeg seen, moo gën a rafet fu muy dëkk waa kër.
Te loolu aussi itam ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak ñoom ci fa biir kër yi am nañ ci part.
Responsabilité bu am lañ ci, bu mag lañ ci am.
Parce que nit ki tam mënoo ànd ak moom ci bi muy mën.
Bi muy mën.
Dem ba Yàlla dénk ko ak wéradi, nga bëgg ko abandonné. Loolu tam Yàlla
Loolu moo ñu indi léeg-léeg ay jafe-jafe ci terrain bi ba sa classe gi moom ndeysaan léeg-léeg sax dañ koy yërëm. Ndax day jooy ba sànni caméra bi.
Waaw, moom maa ngi moom yem dana gaaw a jooy.
Ndax léeg-léeg Nit wax la ci situation boo xamante ne nii nga xam ne kii lii moo ko tegee wéradi xel gi. Yow dootoo fi nekk.
Et puis ñoom des fois dañuy rëccal wax laay wax yoo xam ne da ngay xam ni kii demul carrément.
Mu ngi Waaw, mu ngi ak xelam. Parce que jot nañoo dal ba ñu am ci ñaari nit ñoo xam ne faj nañ leen ba ñu wér.
Ndeysaan.
Association bi moo ko porté volontaire.
Ndeysaan.
Jël ñaar ñooñu faj leen ba ñu wér. Te ci wax ak ñoom la rek ak seeni mbokk may ñu ko. À chaque fois dañ koy jooytu, dañuy continuer di ko jooytu. Ñi ci mbedd mi nañu changer visage bi ñu leen di xoolee.
Absolument.
Mais ñi ci kër yi tamit nañu changer visage bi ñu leen di xoolee. Parce que yaa ngi ko doon laajte léegi Baye Ass, pour bu ñu amoon fu ñu leen mën a dugal. Tey jii nii ku baax ku mel na yow su xëyoon nañu jox naa leen kat kër gi, dugal leen fa malade mental yi. Di récupérer ay nit rek yu am problème mu xel, dugal leen ci benn kër. Juridiquement mën nañu indil problème. Loolu noonu amaguñu accès juridique boobu pour mën a am autorisation jël malade yi dugal leen ci kër. Seeni mbokk ñooñu ko mën a yombalal. Kon soo amee malade nga dàq ko mu génn ci biti, mu dem ba ñun amuñu mbokkam, bu ñu yóbboo malade bi hôpital dañuy am problème pour sax malade bi ku muy des ak ci hôpital ba. Mën nañu xeex ba mu am place. Parce que le plus souvent ci hôpital yi yooyu daf ñu ciy dal. Président du ma bàyyi ma wax lu dul noonu.
Si.
La yàggul dara am na benn femme bu ñu jël bu amoon feebar bu xaw a xaw a xaw a xaw a yéeme, bu doy waar a doy waar. Ba ku xool vidéo bi di nga tuur rangoñ. Biñ ko jëlee di sillonné ak moom hôpital Dakar yi, majeure partie hôpital yi dañoo wax duñ ko jël.
Pourquoi?
Ndax peut-être melokaan bi mu menoon. Melokaan bi mu menoon rek.
Dafa jéggi woon dayo quoi.
Waa, dafa jéggi woon dayo, jéggi dayo boo xam ne nanguwuñ ko jël. Il a fallu ñu def n'importe quoi pour ñu mën a jël malade boobu dugal ko ci biir hôpital. Mais malade boobu fekkoon mu nekk ak ay mbokkam dina gën a yomb. Soo àndee ak sa mbokk nga ñëw, mais ñun inconnu la ñuy nekk ci malade bi. Soo ñëwee dinañ la wax malade bi kat dafa am ku mu war a nekkal ci hôpital ba. Loolu ñun ñoo koy dem lijjanti. Suñu ñëwee ñi nañu malade bi dañ koy defar hospitalisation, temps ngeen di fay. Ñoo ngi nii di ma dégg, ñeneen ñi bokk ci asos bi ñu ngi may dégg. Dañuy dugg ne cas urgent am na, am nañ malade tel, ñu teg këll gi sur internet, ku am 1000 francs am dugal, ku am 2000 am dugal. Si ñun suñu biir ñu jaayante def si këll gi pour mën a faj malade boobu. Kon xam nga nekkul loo xam ne lu yomb la.
Déedéet.
Mais ñaar ñooñu nga xam ne faj nañ leen ba ñu wér, bañ delloo leen ci seeni mbokk. Seeni mbokk ut nañ luñ ci jéem, fexe nañ cee jéem ba sax ñooñu ñu ngi ci seen côté. Ba ñu demee jubali malade bi directement, fekk nañ fa sëram pour ci ki ñu mujjee yóbbu. Sëram lañ doon waxtaanal, président moo doon waxtaanal sëram. Mais ba ñu ñëwee ba jël ko, ndeysaan moo am ay jàmbaar nag yu nekk ci association bi. Porté volontaire toog pour nekk ak moom.
Ndeysaan.
Ñi nekk ak moom di nekk ak moom ba xelam dellu siwaat. Bi xelam dellu siwaatee ñu yóbbu ko ba si ay mbokkam, mu toog di ñu ñaanal.
Moom malade bi.
Ñun ñuy jooy, moom muy jooy.
Waaw, muy image bu doy waar. Image bu doy waar. Mais est-ce que bés ngeen a jàpp malade di ko faj, ay bokkam fi ngeen ko jàpp ay bokkam dikk?
Waaw, bari na ci. À chaque fois Bari na ci à chaque fois suñu jugee jëbali malade bu nga xam ne fi muy toog soriwul ak këram.
Bu dikkee lu ñuy wax?
Di nga gis benn baay aas bu daw rocceeku dem ci kër malade ba ne ko kat am na ñu ñëw di wax ak malade bi. Parce que tamit réew mi moo xaw a doy waar. Am na ñoo xam ne dañuy jug dem ci ay malade wala dem ci ay lii, fekk ne nekkul xalaat bu rafet moo leen fa yóbbu. Man ñooñu dama leen di comprendre suñu defee yenn lii. Mais am na beneen affaire bu may déplorer. Dañuy yàgg di ko jooytu ñun ñii di nekk sur le terrain. Da ngay jubali benn malade bu am melokaan bu doy waar, bu soxla ndimbal. Nga jubal ko, bëgg ko dimbali, ay mbokkam ñoo taxaw ne la doo ko yóbbu.
Ah bon?
Te ñoom dimbali wuñ ko.
Ah bon?
Nañuy bàyyi xel loolu. Dañuy ñëw war a dimbali malade, sangu ko, changer ko yére, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Jubali ko pour jëli ko, ay mbokkam ñëw nañu doo leen ko yóbbu. Lan moo tax? Parce que doo leen ko yóbbu, duñ fa teg dara lu concret. Te boo xoolee malade bi daf lay leer ne kii soxla na ndimbal.
Bu baax.
Soo leen waxee ne kii nii dafa soxla ndimbal, waroo leen ko bàyyi muy dem wala waroo leen ko bàyyi muy lii, duñ la ci tontu dara lu am bopp wala lu am génn, mais ñoom doo laal malade bi. Ngeen neen ne fi ngeen dëkk soriwul, kii fi muy toog soriwul, soo leen mënoon saa boo leen xëyee rek dugal ko ci kër, sangu ko, solo ko ay yére yu baax, jox ko mu lekk, jox ko mu naan.
Et puis am na ci ñoo xam ne sax ñàkk toppatoo presque moo leen perte repère.
À chaque fois dama koy wax, su ma koy wax ñu may reetaan naan ma liggéey bi ngay liggéey moo tax. Ma ni leen est-ce que def ngeen benn constat? Soo jëlee malade bi di ko jëli ñëw mu am xadar, mën na metti ba keraa ñu yegg si. Mais il suffit que nga sangu ko ba génne ko, jox ko lekk ak naan, du bëggati jug fi nga toog.
Jàmm lay bëgg.
Te xadaram dafay waaj. Mu leer na le kii nii loolu moo ko manqué woon.
ci Société bi.
Loolu moo ko manqué woon. Dañuy toog di waxtaan ak yow. Dañuy toog di expliquer wante souvent ñu toog raconter la seen vie ci 2 heures de temps. Mu le kooku su amoon benn delloosi bu ñu ko delloosi ci société bi, xelam dina ñëwaat ba mu am nu muy toogandee ci biir société bi.
Mais bu dee malade yu jigéen yi, da ngeen a am ay douche yu jigéen ak ay douche yu góor wala? Parce que góor mënta sang jigéen.
Waaw, loolu dëgg la, góor moom mënta sang jigéen te amul fenn, jigéen nit du sang góor. Ci biir association bi mooy nu ma la waxoon sànq niñ ko structuré.
Yow yaay sang Yaay sang ñenn, yaay sang ñi jigéen ñi.
Waa, jigéen ñi moom damay dugg ci douche bi.
Yaay sang, yaay sang.
Waa.
Ci biir sang bi loo ci jànkonteel?
Ci biir sangu bi nag dinañ ci jànkonteel yu bari. Mais yooyu duñ ko bëgg di wax. Waaw, duñ ko bëgg di wax parce que doo sàng nit sutura. Nga dem ba ci yenn yi nga bëgg a xaawi sutura, mais dinañ daj lu metti ci jëli leen. Mais dinañ daj lu gën a metti ci sang
ci sang bi. Loolu lépp ci réew bi la rek nga ne nit ñi gën a bàyyi xel ñooñu, xam ni ci société bi la ñu bokk. Li ma ci wax rek mooy damay tàmbalee ci borom réew mi, ndax loolu ngeen di def moom ngeen ko defal. Ndax nit bu tàbbee ci dëkk, xool ñi nga xam ne seen xel dafa matul, mu jël ay moyens di ci daw guddi bëccëg ngir ñooñu dellusiwaat ci société bi. Yaakaar naa ni loolu du borom réew mi ngeen ko defal. May lancer un appel rek képp ku ñuy seetaan, ndax xaw ma fan ngeen jaaroon seen bos saafarawul, mais xam naa ne ak Dakar Buzz Yàlla ba na ca def sutura. Yéen bonne volonté yi, yéen ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen ngeen di borom mi barke, di borom mi xéewal, te lu baax tax leen a jóg. Ba pare ngeen di ma jàppale ci Dakar Buzz social bi, ñi ma ciy jàppale ñëpp maa leen ciy woo ci ànd taxaw ñu wéradi, parce que loolu lépp ci askan wi lay dellusiwaat. Parce que tam nit ki yaakaar naa ni loolu lépp ci mooy taxawu, parce que ki feebar nga dimbali ko ba mu jóg mooy benn rek. Te boo xoolee ñee tam jaroo noonu dimbal, ndax boo ko xoolee ci ne mi ngi taw, maa ngi sama néeg tëdd, tëj sama buntu, kii mi ngi ci mbedd mi di tëdd ci ay suufu carton, di tëdd ci ay suuf buntu place. Boo ko xalaatee noonu rek di nga xam ni dimbal jekk na ci moom. Ci ñun ñëpp ay doomu aadama lañu te kenn xamul sa ëllëg. Kon bonne volonté yi nga xam ne lu baax leen tax a jóg, maa ngi leen ci xaar ngeen jàpp ci te xam ne kuy liggéeyal Yàlla, barab baa ngi nii fii daal mooy baax bi. Ku ji nag di nga góob. Ah doom baay, ku ji di nga góob de.
Waaw, ku ji moom di nga góob moom.
Ah.
Waaw, ku ji moom.
Laaj la bu am solo boo xam ne damay bàyyi yéen amante not Dakar Buzz ngeen tekki ko, waaye daal li wér te wóor mooy ñooñ di sëgg ci malade mental yi, parce que ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel, ñooñu dofunu, danoo feebar. Mais xam nga kan moo dof? Ki fekk malade mental nga sëgg ci moom, kooku mooy dof. Ndax ki feebar kooku, ki ñu jàppee dof, kooku dafa feebar. Waaw, parce que Sénégal li ñu xam jàppee dof mooy ku def taati neen dem ci mbedd yi mbaa ku nu bandoo de, kooku dafa feebar feebaru xel. Xam nga ku dof mooy ki am xelam ni këtt ni jonn di xëy di wàcc, am sa yitte, demoo fenn fudul ci ki am feebaru xel bëgg faa jëfandikoo, kooku mooy dof. Mais li ma ci wax rek mooy ku ko mënti def, jàppal ni mën ngaa rëcc doomu aadama yi, waaye Yàlla kenn mënu koo rëcc. Te doomu aadama ko teg fitna, balaa ngaa faatu di nga gis ni kii tegoon naa kii fitna. Li ma ci waxaat rek mooy raison yi, yan raison ngeen demagum boobaak léegi?
Bëri na ay région yuñ dem nag. Bi ñuy waaj màggal bi passé, defoon nañ benn caravane bu mag bu départ Dakar, ñu dugg Thiès, jaaraale Mbour, Diourbel, Khombole, de égale ba Touba. Am na dëkk yu ma tëb de bay as. Dem nañ ci ay dëkk yi yaatu, mais bu rombee caravane bi tamit Kaolack dem nañ fa descente bi ñuy waaj màggal gi. Loolu tamit baax na ñu koy leeral, di ko firndeelaare ba ñu yeggee Kaolack. Baye Lamine Niass moo ñu dalaloon. Macha Allah, jox ñu kër gan. Waaw, man boobu daal Kaolack gi daal di ma doon wàccee ci terrain bi, dama doon yëg sama bopp, ndax soo wàccee après da ngay dem ñu dalal la ci hôtel bu am clim. Yooyu noonu waa ñuy sant di gërëm. Am na ci nag ñoo xam ne wax dëgg fa ne Yàlla ku dee ñu ber la. Li ñuy def ci malaat yi mu ngi dugg ci seen xel, di dugg ci seen xol. Ñu koy gis di tuur ay rangooñ, di yëkkati li nga xam ne moom lañ am, mu néew mu bari, ñu koy bokk ak ñun. Ne ñu jël leen ngeen yëkkati ngeen def ci malaat yi. Bi ñu defee direct bi ak Dakar Buzz, ñuy wuyu yenn téléphones yi, am ñenn ñuy laajte. Sénégal dafa bëri ay njublang, surtout ñi sant Seck ak Jaw sama kal yi. Ñu bari dañuy laajte li ñuy dugal ci fond wala suñu joxee suñu contribution, est-ce que dina dem ci malaat yi, est-ce que dina lii. Benn femme bu ma mujjee tontu, dama kaa tontu ba pare muy jooy coupé. Mu jut waxaat. Ma ne ko xalaatuma ne ñun ñii di ci wàcc sur le terrain dinañ jël xaalis bu ñu yónnee pour malade yi. Xam nga lu tax? Suñu joxee jox ñu jox ñu ba ñu dugal ci suñu trésorier, ñu koy nuyu moom it, di ko sant di ko gërëm. Bu ñu joxee ba fa ñu war a rootee jeex, parce que dañuy nekk ci malade yi nag ba li ñu dencoon jeex. Bu jeexee dañuy am ay cas yu ñu war a faj, mënatuñu dem di naan teg nañ këll gi, wax leen ñu lii wala wax leen ñu laa. Ñun ci suñu jëmu bopp ñooy yëkkati suñuy xaalis ci bopp di ko ci def. Président yore oto dem joxe oto bi, ñu dawal ko kalandoo, li oto bi versé ñu def ko ci malaat yi.
Ci président oto bii de xam naa ne.
Ñuy jël suñuy xaalis, ñu ne ah déedéet, war nañu jënd ordonnance bi, manqué na 2000. Ñu wax kenn ñu envoyé Orange Money bu gaaw 2000. Am na ku ñu war a yóbbu ñu hospitaliser ko, 55 000 la pour 15 jours bi. Ah, amaguñ ko te suñu amul 55 000 bi, malade bi duñ ko jël. Ci sunu biir ñu génne xaalis.
Mais hôpital duñ leen sédd dara sax, xam ne kii malade mental la, ñu sédd leen ci dara.
Ah, hôpital yi de.
Sénégal dañoo baaxoo bala ñu laa dimbale ngay waaj a dee. Te hôpital yi moom, bul ci sonn, boo fa demee da ngay fay. Kii muy wax naan faj nañ ko ba mu firi, Ibrahima Samb. Laa jël précis, ñoo daan ànd di dem Thiès. Chaque fin de mois 150 000 lay fay. Chaque fin de mois. Dañuy dem renouveler ko wala mu génn. Te yaakaar naa def na fa 3 mois xaw ma kat. Te chaque fin de mois dañuy dagge suñu passe Dakar dem foofu renouveler contrat bi 150 000 ñibbi si waat. Ba tey Yàlla may ko jàmm, mais problème bi mooy ñi leen di gis ci mbedd mi, li précis wax léegi dafa xaw a doy waar, dafa am fu ma yóbbu.
Ndeysaan.
Tiim jigéen xalaatoo ci dara, mu leer na ne la ànd ak xelam, nga bëgg a ànd ak moom te bàyyi sa rakk ci kër ga. Yow mi koy def, li nga wax dëgg la, yow yaay dof.
Non, mooy dof, ñoo ñooy dof la.
Parce que kooku da ngay wax léegi, ku feebar ak ku dof du ñu benn.
Bokkul, doon c'est différent.
Feebar dama koy wax, ma ne dof lu tëju la ci nit. Xam nga dañ naan xel mee dem, xel du dem fenn.
Déedéet.
Dafa am lu tëju ci yow.
Waaw, c'est vrai.
Am na koo xam problème la am, tëju ko. Waxu ko kenn ba xëy mu yóbbu ko foofu. Ki tux ba dem foofu, lu xelam moo dem, dafa am lu tëju ci moom. Dafa am fu mu bëggoon a dem, mënu faa yegg. Xaajale bi mu yam foofu. Loolooy indi dof. Loolooy indi xel mu tëju. Nga dem ba daanaka yow dootoo rappelé wu li doon xew. Loolu rek moo lay dal. Boo de dañ naan la dof bu xel mi téyee, bu wàccoo wér na. Parce que dañ lay xamal ne kon du xalaat.
Kon du xalaat moos.
Loolu lañ la bëgg a wax, xel mi moo doxatu.
Déedéet.
Yow nag, yow mi nga xamante ne yow da ngaa jéggi foofu, yow. Ne yow am nga xel, yaa ngi xalaat. Di xëy di lijjanti sa yitte, di dem ak a ñëw, tiim koo xamante ne dañ ne kii wérul, nga jëfandikoo ak moom loo xamante ne boo koy def sax da ngay nëbbutu, yow yaa wéradi.
Yow yaa wéradi. Seen émission bi nga xam ne mooy waxtaan man ak waa association ànd taxaw ñu wéradi. Gis ngeen waxtaan bi li mu fi développé lépp, dégg ngeen liñ ci jàngee, liñ ci war a xalaat nag bari na, mais man bonne volonté yi laa ci woo. Laataa loolu nag dama leen di bàyyi ñoom côté ñu ne nga tàggoo sa kàddu gu mujj. Xam naa ne jotaay bi yàgg na, mais doyulul ndax waxtaan wi lépp waxtaanu njëriñ la. Kon ma bàyyi sama système mu tàggoo.
Li ñuy tàggatoo rek, man moom mooy sama baat toujours. Chaque jour dañ koy wax, ñu ne secrétaire association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, li muy wax chaque jour nit yi xàmmee nañ ko, mais dinañ continuer di ko wax. Dañuy taxawu ñu wéradi, mais man lu ci ëpp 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 damay waxee pour jigéen ñi, ndax jigéen laa.
Jigéen nga.
Souvent ñu taxaw wala ñu wax ak benn jigéen boo xam ne sa yaram dina daw.
Ndeysaan.
Parce que nit yooyu nañuy jékki-jékki di teg suñu bopp ci ñoom.
Surtout.
Parce que nit, pour nga dimbali ko wala pour nga am fenn foo xaw a egg ci moom ci xalaat, jéemal teg sa bopp ci moom. Lii bu doon man la tey.
Surtout.
Doomu aadama nay baaxoo di xalaat loolu, su doon man la tey, parce que ay jigéen lañ, ànduñu ak seen xel. Ku ci nekk ci ñun xam na ëmb ak wasin ni mettee.
Waaw, dafa doy waar.
Bañ na ko ba jigéenu wéradi lañ lay tuddee.
Doo wér.
Waaye koo xam ne dafa am wéradi naturellement, Nga dolli ko beneen wéradi.
nga dolli ko gëneen wéradi. Ay waay.
Nañu delloo suñu xel ci Yàlla, di xalaat Yàlla. Kooku nga teg lor, nga wann lor, wann loo ko lor 9 mois. Xam nga wann lor sax su nekkoon ay 3 mois yooyu noonu, di nga jël malade bi yóbbu ko hôpital, hospitaliser ko. Mais wann loo ko lor 9 mois, 9 mois muy dox ak moom ci mbedd mi, du lekk ba suur. Te li may fréquenter hôpital yi bari na. Ma ñi nga xam ne dañoo nekk en état, dinañ leen utloo ay fer, ay vitamines, lu nekk ci façon garab di nga ko jënd. Kooku du ci naan benn, du sax dem hôpital ba muy war a accoucher. Li ci ëpp ci nit yi du ñuy ñeme pour dem dimbali ko, parce que duñ ko mën a assister. Soit ragal nañ egg ba foofu dara am ci wala genre affaire yooyu, moom it du mën a doxal tànkam wala mu jooy dem ba hôpital. Mu war ko defar boppam. Sunu boroom mën na def foofu bakkanam rot wala bakkanu xale bi. Nañuy xalaat loolu. Ba ci bi may gën a wax, bi may gën a wax, bi ci gën a terre à terre, ma ni soo feebaree ba feebar, parce que yow yaa feebar, yow mii dem fekk ji malade mental nga bëgg a sekk ak moom. Waa bu dee ne nag amul benn daan boo xalaat ne teg nañ ko ci sa kaw, ñi ñuy wër di waxal, di wayal, di jooyal violence faite aux femmes, jëluñu violence boobu di co xalaat femmes yi nekk dans la rue ñu leen koy teg. Waa su fekkee ne yow sa yaram dawul ci loolu yépp, lépp seetoo ci Yàlla, waa utal préservatif. Mu leer na la ne yow malade bi doo ko jox jàngoro, mu leer na la it du ci war na lor.
Mais pourquoi sax mënut a toog jàpp njàmburam, bàyyi malade mental?
Ah, kon ñun wax nañ mu toog ba sonn mu bañ. Comme ñun wax nañ mu toog ba sonn mu bañ, saa bu ñu génnee wax mu toog, te mu président mu ngi la koy wax léegi. Suñu jógee fii, benn malade bu ñu woo démb ci guddi ne ñu dañ ko gis mu nekk en état ba diis, jigéen bu ëmb ba diis te wérul. Démb bu may woo presque 23 heures jot na, ma ne ma gisee numéro am rek sama fit bi day naan tëf. Ma ne allo prési, mu ne ma préparel de, maa ngi woo garant bi, mu ngi koy wër, su ko gisee dañuy génn léegi dem ci 23 heures bi. Et c'est comme ça, dalay woo ay 1 heure du matin sax, ne la am na malade bu ñu wax cas urgent léegi léegi léegi, il faut ñu dem. Ay xaaju guddi ñu dem, mais kooku mën ko teg loolu, comme moom yaramam dawul, kon moom dafa feebar ni kële feebaree, nuy jéem a sax ut lu mu préserver woo ba bañ ko teg loolu. Message bu may lancer nag mooy autorité yi, nu ñuy waxee ci violence faite aux femmes, femmes yi nekk dans la rue nañ leen ci boole, ñi am ay daan yu ñu leen teg, ndax violence yi ñuy teg jigéen ñi ba daan yi dëgëree ba saf sàpp léegi xaw nañ koo wàññi, mais dafa mel ne ñi doon def loolu daa am ci cible buñ tourné. Bu ñuy fàtte ne ñi am tawatu wéradi xel ci ñun lañ bokk, te ay jaamu Yàlla lañ.
Bu ñuy fàtte ni am tawatu wéradi xel ci suñu loon bokk te ay jaamu Yàlla la, dégg ngeen lim ci wax. Koo xam ne bu ëmbee ba wasin, doom sax ruy bu mu naan dafay métti, ak wasin nu mu métti ak mat. Kon yéen seen xel jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebaru xel, ñooñu dara dawul leen de, danoo feebar de. Yéen ñiy jëm ci ñoom yéen a dof te du ngeen wér mukk. Waa bàyyi président moo tàggoo moom tam.
Ak saa kon li may tàggatoo rek mooy di sant ñëpp, di leen gërëm. Di sant képp kuy membre ci association Taxawu Ñu Wéradi. Woote kaa leen ñu jaamu Yàlla yombul. Woote kaa leen ñu sàkk ngërmande Yàlla yombul. Kon buñ ci ñëwee te ñu doon ay ndaw, lu ñu tàbbal ci gaalu bàkkaar yomb. Fan la ñu mën a jaar ba Yàlla jéggal ñu? Ñu dégg ci ay borom xam-xam yu mag ñu wax ni sunu borom kat nee na képp ku layal ab jaam bu xiif, nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax, Yàlla nee na lii ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkka.
Ñu ni kon buñ ko jàppee, sang ko, solal ko yére, toppatoo ko, faj ko ba mu wér, loolee de xanaa moom moo gënal Yàlla sax lu dul loolu. Li ñuy sante ñëpp, di woo ñëpp nag, képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci bërëb buy jaay ay dàll, woo leen ñu te Yàlla tax ngeen génne sax seen asaka ci malade mental yi.
Ak fëgg jaay.
Képp ku am ay yére, képp ku am ay tubéy, ñun bu leen ñu defal dara, ñun bëgguñu dara, ñun malade mental yi lañ bëgg ñu solo. Dem nañ ba tey association Taxawu Ñu Wéradi, kenn nekkatul di sol benn yére wala ñaari yére. Bu ñu àndoon ci oto bi ma ubbil leen ko, di ngeen gis ni ay yére ki tubéy ya nga fa. Du ma dox mukk ba dajeeg ñoom te jàpp ma leen, changer leen yére yi, même bu ma leen mënta sang man kese. Di lancer appel képp kuy jaamub Yàlla, képp ku gis malade mental waxtu añ sa buntu kër, ay waay tibbal ko bool bu ndaw rek nga dem jébbal ko te Yàlla tax. Képp ku gis malade mental waxtu ndékki sa buntu kër, tibbal ko nga dem jox ko mu lekk, bu dee reer noonu. Ñoo ngi lancer appel: kan moo ñuy dimbali ci oto boo xamante ni moom la ñuy defee suñuy démarche? Kan moo ñuy dimbali ci bërëb boo xamante ni fa la ñuy dugal malade mental yi? Loolee nag état rek moom moo ko mën. Président Macky Sall, même ñun buñ ci doonul dara, génneel malade mental yi ci mbedd mi, ndax loolee day nekk ci sa taarum réew. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Képp koo xamante ni nii woo nga ñu téléphone ci 77 190 77 67, ñu ngi lay sant di la gërëm. Dafa mel ni 3 fan yi Sénégal moo am dëj. Dafa mel ni loolu la, parce que man ñi ma woo ñëpp, 95% yëpp, ku ci ubbi télé kàddoom dootoo ko dégg.
C'est vrai.
Dafay jooy ba egg ci suuf. Te fekk na liggéey bi bañ ko door rek léegi yàgg na, ñu ngi ko door le 26 juillet 2018. Taxawu nañ plus de 893 malades mentales, plus 17 yi nga xamante ni moom lañ taxawu keroog Pikine. Am na ñoo xamante ni faj nañ leen ba ñu wér, am na ñoo xamante ni faatu nañ, Yàlla na Yàlla xaree leen aljana. Ñoo ngi sant ñëpp di leen wax ni bu leen fàttee abonné ci chaîne Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla tax. Ndax it képp ku bëgg a am yërmande ci malade mental yi, demal ci chaîne association Ànd Taxawu Ñu Wéradi, nga boole kook Dakar Buzz. Su ko defee ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di gërëm képp kuy jaamu Yàlla. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amin, amin. Yàlla nañu Yàlla bokk dimbali. Dégg ngeen kàddu yi président yi tàggatoo, ma bàyyi Baye As moom tam mu tàggatoo.
Waaw, kàddu yu mujj yi xam naa sax du gudd. Dañ leen di gërëm yéen waa Dakar Buzz. Ci wax dëgg Yàlla lii ngeen ñu may ñu am luñ mën a leeral tuuti. Di wax ne rek damay mottali tuuti ci li président wax ci kooku am doom ñu jël doom ji te mujj wàññeeku. Dañuy xamal nit ñi ne loolu ñun dañ cee commencé jël suñuy matuwaay. Dootuñu nangu kenn ku gis malade mental boo am doom nga jël doom ji tàqale kook moom.
Effectivement.
Parce que ku xalaat tàqale doom ak ndey, koo xam mi ngi koy door a am nga jël ko yóbbu, tawat mën na ko cee rey.
Bu baax.
Loolu man génnewuma ci jël doomam jooju.
Mais loolu tam Mais loolu tam hôpital am na ci part de responsabilité.
Waaw, Parce que loolu tey buñ dematee ba gis ko, ci hôpital bi lañuy njëkk a jaar.
Parce que hôpital
Parce que c'est pas normal ñu bàyyi doomi jàmbur ku bokkut ak moom dara di ko yóbbu. Xamuñu nag lan moo xew ban joxe ko, xamuñu kan lañ ko jox, waaye joxe naa ko, xawma ku ma ko jox moom duutu am. Di nga ñu wax kan nga ko jox ak fan la ko yóbbu. Dootu ñu nangu benn malade mental bu am doom ñu fuqaat doomam yóbbu ko di ko fa bàyyi, ndax mën na koo yóbbee sax xalaat ba dee. Am sa doom mënoo koo gis. Fan lañ ko teg te bi mu ëmbee toppatoo woo ko, lijjanti woo ko. Dem nga ba xam ni kii toll na ci li nga soxla, ñëw rek nga dem jël ko. Parce que xaj na kon am nga leneen luñ ci gagné.
Absolument.
Lan la ñuy doyee doomi jàmbur?
Xawma ko.
Nañ bàyyi ñi nga ñiy def loolu, nañ ko bàyyi, ndax ñun commencé nañ cee jël suñuy matuwaay. Man keroog bi ma waxee dama ne ko bu ñu eggee dinaa leen wax lu leer. Ku ko ci defati bañ teg la bët, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp. Mayeetuñ ci dara. Bi ci des mooy Baye Sidi mi nu gis muy am ku muy waxal ci vidéo bi ba mu jur ay coow.
Waaw, susu loolu bëggoon naa ci.
Ki mu doon waxal dèjà wéradiwut.
Waaw.
Nañ bàyyi xel loolu bu baax, du dafa am wéradi xel. Et puis ñun ñi dem ci terrain bi, Ñun ñi dem ci terrain bi ñoo xam liy xew.
Gis naa mu koy wax ba ko joxor bi.
Am na ci ñoo xam faaw nga wax ba joxar bi leen.
Ak dëgg la.
Nañ ñu bàyyi ak ñoom, ñun ñoo xam ni ñuy demee ci ñoom di leen jàpp. Gis nga ñun liggéey bii du dañ ñu ko jàngal. Xam nga lan moo indi liggéey bi day facilité ci ñun? Yërmande ji ñu jiital ci ñun.
Xol bi.
Bu ñuy dem ci ñoom, yërmande ji ñuy àndal moo tax dinañ fekk sax ku agressif, nit ñi duñu ko wax ñu egg duñu gis loolu. Parce que ni ñuy ñëwee ci moom bokkut ak ni nit ñi ñëwee ci moom. Kon buñ ci demee ba am kun ci waxal ba suñuy kàddu jóg rek, nañ xam ne dafa toll foofu. Te jubluwuñ ci lu dul nag dalloo ko ngir bëgg koo Waaye juguñu ngir di dóoree wala ñu leen di xas wala ñu leen di saaga.
Ngir dimbali ko rek.
Ñun dimbali leen moom tax a jóg. Image bi lu nu man di mel, nañ xam ne ci dimbali ko leen ci. Te buñ paree ci moom ñu xam ne dañ ko doon dimbali. Loolu rek lañ doon lancé message, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen waa Dakar
Bu paree ci boobu ñu xam ne koy dimbali. Kon image boobu tam lu ma toll na leeral la, parce que ñu bari dañ koo gis di ko interpréter nu ne, te.
Te xamuñu te nit ñi am feebaru xel, des fois nga jàkkoonte ci loo xam ne ci nit, yow mi ko fekkee rek yaa koy mën a xam. Tey ku amoon ndimbal bu mu jël war koo indi tey seen base, fan la pour am lu mu leen war a dimbalee, fan la leen di fekk?
Waaw, képp ku ñu bëgg a dimbali rek, mën nga ñëw fekk ci Yëmbal, cité Comico 4, terminus Tata 82 bi. Foofu la sunu dépôt bi nga xamante ne ndimbal yi fa lañ koy yóbbu, ndax foofu kat moo di sunu lépp, ndax amuñu doole pour am chaise boo xamante ni dañ koy fay ay 200 000, 300 000. Foofu daal fa la ñuy suturloo. Bu ñuy dem ci terrain bi, foofu la ñuy yabee sunuy bagage. Di gërëm personnellement Baye Moussa Diakhaté, moom miy jël otoom bi ñu waroon a fay 40 000, di ñu ko abal te Yàlla rek tax, te du ñu abal boole ñu chauffeur, daf ñu koy abal jox ma ko, boole ci def ci oto bi gasoil, ni da ngeen di jaamu Yàlla te li ngeen bëgg loolu laa bëgg. Di gërëm képp koo xamante ne daal fas yéene ngaa dugal sa loxo ci liggéey Yàlla bi te Yàlla rek tax.
Di gërëm yéen ñëpp, si gërëm nag yéen ñi nga xam ne yéen doon teewlu ci waxtaan bi. Dégg ngeen li ci am lépp, lu ci juum rek, lu ci matul, ñu xam ne ñun ñoo matul. Defar moo ñu tax a jóg ak bëgg lu leen dooleel, waaye di ci woo jaamu Yàlla yi, képp kuy jëfal Yàlla daal, bàq bi tooy na, kaay leen. Di ci woo ñi nga xam ne nag sama nitu bopp lan te ma am ci yaakaar ci ñoom, tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy Binta Cissé, nekk depuis France. Binta Cissé, maa ngi lay woo nga jàppale ñii ci li ñuy def, ndax niñ lan loo xam ne gis nañ la ngay def ci social bi. Saa bu ma tàmbalee vidéo nga def ci loo mën ak loo mënul ngir jëme Yàlla. Binta Cissé, kon maa ngi la ciy woo nga jàppale ñii. Di ci woo encore une fois keneen koo xam ne nag day kenn ci man, muy Daba Thiam. Daba Thiam, maa ngi la ciy nuyu, di la ci xaar depuis Suisse. Ngay taalibe Sëñ Fallou nag, bëgg naa nga wane sa bopp ci ñii, ndax lu baax rek ngay def, te doo ko saa boo koy def ngir Yàlla tax nga koy def. Kon soxna Daba Thiam, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di ñaan nga fekk si ma ci lii nga xam ne moom la ñuy fe dox di ko dox, muy ànd taxaw ñi wéradi. Ku ci feeñ dal Yàlla boo nëbbu. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na ngeen ci am ndam, daje ceeg tawféex, te Yàlla lafal leen cat te musal leen ci bu seeg balaa yi. Jërë ngeen jëf seen émission bi nga xam ne moom la doon waxtaan ak ñi ànd taxaw ñi wéradi. Di ñaan lu ñu fi wax rek Yàlla na njëriñ te mu jur barke, mais Yàlla na ñëpp wér. Jërë ngeen jëf.